Salaamaaleykum, xibaar yi ci Sénégal, li ci gën a fës bokk na ci nag convocation Birame Souleye Diop bi nga xamante ni mi ngi commencé def tuuru yéen ci média ak réseaux sociaux. RFM moo daal di fësal lu ni mel sànq ci xibaar yi mu doon daal di wasaare. Ñu ne nag sûreté urbaine daal di nay convoqué ki nga xamante ni moom moo di Birame Souleye Diop. Loolu nag ginnaaw bi nga xamante ni nag daal di nay fësal démb ay kàddu ci conférence bi ñu doon amal ñoom waa Yewwi Askan Wi. Moom numéro 2 bu Pastef boobu, la mu xamle moo di képp koo xamante ni yaakaar na ni war na mën a succéder kii di président Macky Sall, bu lekk te bul naan ci këram, ndax mën na laa posone ni ko Ouattara daal di defee woon. Kon nag loolu nekk kàddu yoo xamante ni suscité na moult polémique ba tey ji ñu xëyee nii daal di nañ koy convoqué. Waaye nag suñu mbokk Presse Afrique yi ba ñu ko daal di joindre ci téléphone, moom Birame Souleye Diop nee na jotagul benn notification bi nga xamante ni mu ngi daal di confirmer convocation boobu nga xamante ni ñu ngi koy rek daal di fësal. Jamono jooju sëñ Cheikh Thioro Mbacké di député bu Pastef te Touba, démb itam en conférence de presse nee na xalaatuñu amal ay élection yoo xamante ni Ousmane Sonko du ca bokk. Nañ ko rek daal di yoonal mu dem ci ak yeneen candidat wa ilaa ñu jaar seen kaw yi néew ngir loolu mën a rek daal di am. Ci xibaar yi itam bu ñu koy rek daal di wëyal, moom moo di réunion d'urgence bi nga xamante ni tey président Macky Sall daal dina koy woote ak waa ñoñom ñu féetee ca APR. Tey ci 17h ca palais de la République lañ fa war a rek daal di daje. Mu mën a bokk nag ci poñ yi ñuy waxtaanee, moom mooy ay changement yu ñu war a mën a xaar. Waaye li suscité tamit li nga xamante ni moo di décision bu président bi nga xam ne bu ñu fàttalikoo Le Monde ne kenn ku dul Marème Faye ak benn proche am nekkul ne moom la ci rek daal di waxaloon. Ñu gis ne nag fi mu nekk nii daal mbir yaa ngay bar ci côté parti ba ak ay réunion nocturne yoo xamante ni journal Les Échos sax mi ngi koy wax ni ñu ngi koy daal di def jamono ji. Xibaar yi ba tey li ci gën a fës bokk na ci li nga xamante ni moom moo di Marème Faye Sall. Ñu si bëri tamit yaakaaroon nañu dafa daal di gedd ca permanence bi nga xamante ni nekkoon na ko ca bis bi président di wax décision boobu. Loolee nag weddi nañ ko ba mu set ne ki nga xamante ni Marème Faye geddul benn yoon, te nag génn na sax laata président Macky Sall di joxe li nga xamante ni moom moo di rek décision bu ni mel. Alors bu ñuy daal di jeexal ak li nga xamante ni moom moo di Ndeye Khady Ndiaye, li waral dëgg-dëgg arrestation wam wala boog condamnation ci 2 at ak 24 millions yoo xamante ni war na ko moo ko Ousmane Sonko jébbal Adji Sarr, moom moo di ci bi ñuy defub jàngat daal ba ñuy dugal ci mbir yi nga xamante ni xew na ci Sweet Beauté. Adji Sarr boobu amagul 21 at, ak li nga xamante ni daan nañ ko gis mu koy def ci wàllum sexualité ak exposition bi. Nee nañ lii moo soutenir juge bi tey ba mu daal di teg kon daan bu ñu mel Ndeye Khady Ndiaye, ñu mun ko rek daal di gis. Kon mbokk yi, li bokk na ci li gën a fës tey ci xibaar yi fii ci Sénégal. Jaa ngeen jëf.